Moom li ko Yàlla di yónni ci nit ñi, ndax doon na am ay jafe-jafe ak ay difficultés par rapport à sa mission?
Difficulté yi am bari woon na ba doy waar, ndax xam nga ne suñu Borom moom ku mu may yan la. Yonent yëpp moo ci ëpp coono, ëpp ci fitna. Boo déggee ñu ne Noox, yonent Yàlla Noox daf daan toog fii di waare, ñu yéegal benn xale ci terrasse bi, mu dem ba ca kaw jox ko doj woo xam ne pesé na 20 kilos wala 15 kilos wala 10, sànni ko ko ci bopp bi, mu tàlli ñaay yëpp, ñu ne dee na. Bu guddee ba ngelawul sedd li upp ko, mu jóg dem. Ku guddoon fan la, ku dëgëroon yaram la, nga dund na 1000 at ak nangam, bëñam sax rotul. Bu déggee ñu ne Yaxya dañ ko rendi, Zakaria dañ ko siyee ba xar ko ñaar. Mais ñoo ñëpp seen mission gàtt na. Li gën a metti mooy xor ñooñel bu dëkk di dëkk tiiru dund, loo defar ñu yàq. Nit ñëpp mel na Yàlla daf leen a xiir ci yow ngir nattu la, di seet na ngay muñe ak na ngay mate ak na ngay sottee. Ñoom sallallahu alayhi wa sallam yemul ci moom rek, moom ak waa këram ak ñi ànd ak ñëpp lañ doon fitnaal, fitna yoo xam ne jéggi na dayo. Jigéen ji day taal kadiram, ñu ñëw xëpp ci suuf, wala waaye ñëw fab sébrit ak estomac wu kii ndundat mi sotti ko ci. Ngay jaar ñu di la saaga, di saaga li ngay jaamu, rawatina ñi nga xam ne dañ leen daan lakk ci safara. Seydina Bilal nee na taal nañu safara ba mu yànj, ba mu yànj, ñu futti ma jaaxaanal ma ci, dara fayul taal ba lu dul sama graisse gi. Mu ne kooku metti na. Ñuy naq ci ndox. Sumayya noonu lañ ko reyee, mooy yaayu Ammar Ibnu Yaasir. Yaasir papa ji noonu, xam ne ñi ñu reyul def nañ leen loo xam ne li ñuy tudde al mustad'afuuna, ñi nga xam ne, xam nga arab yi ñoom dañu fonk tribu. Tribu bu mu ci doon, ku ca bokk daañu la aar, waaye bu fekkee ne doxandéem nga wala jaam bu ñu indi jaay ko fi, kenn du la àtte. Ñooñu moo tax ñoo ci gënoon a metti la. Waaye nag ñoom ñëpp, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali bi, bi nga xamee ne waxagu leen ne seen xërëm yi ngeen di jaamu, tuddee ko ay yàlla, du dara, dañ ko daan xool ci kaw, day romb benn pénc, oh, xale lu kër Abdul Muttalib bangoog, ci asamaan la ñuy waxee ak moom. Waaye ba mu tàmbalee nag xas seen yàlla yi di wax li xew, lañ commencé nag noona gi.
Mu ne moom de mu ngi bokkoon ci tribu bu am doole ci Quraysh ni.
Tribu bi am doole bi, maanaam Quraysh ay tribu yu bari la. Moom tribu bi mu bokkoon muy Banu Hashim, ñëpp àndul woon ak moom, ndaxte dafa indi lu bees lu kenn xamul woon bu njëkk. Nit bu indee lu bees lu kenn xamul woon rek, parce que yónnee imposé, fokk borom daraja yi mu fekk moom daañu réagir. Ñi nga xam ne ay conservateur lañu daañu réagir. Ñi nga xam ne dañuy def munafasa, maanaam ñi nga xam ne tribu bu mu bokk, ñoom seen tribu dafa daan rivaliser ak ñoom naka jekk, naan jaloor ju ngeen am, am nañ lu ko ëpp, wala am nañ lu mel noonu, nangam ju ngeen def, def na yéen moom lii, noo moom lii. Ñooñu itam dañuy daal di ne ñii dañ daan rivaliser ak ñoom naka jekk, bis bu ñu ne am nañu yonent, amuñu yoon, dañ ñuy raw. Ñooñu ñëpp ak ñi réer ñi nga xam ne dañ leen di ruux rek, di leen sa yebal ci moom. Benn bis mu sëgg di julli, Abu Jahl mooy Amr ibn Hisham dal di fa càngam gëléem moo xam ne sébrit ak lépp a ngi ci nekk, ba mu këpp jëm, mu dal di ñëw teg ko ci diggante mbagg yi. Mu ngi sujjóot de, si géegul boppam, ñu xàqtaay, ñu ree ba jaaxaan, kontaan. Ba Fatima, benn xaleel bu ndaw bu am 11 at, 9, ñëw teggi ko sànni, xas leen nag ba ñu ràpp, saaga leen ba ñu tooy, mu dem. Noonu yemuñu ci, dem nañ ba nga xam ne dañu leen a génne dëkk ba, yóbbu leen ci benn xur bu nekk fële ci àll ba. Kenn du wax ak ñoom, kenn du jaayante ñoom, kenn du leen jaay ñam, luñ jaay kenn du ko jënd, kenn du leen jaay dara. Ñu lot nekk foofu ba lekk xobi garab yi ndax xiif.
Ñi fa newoon jullit ñoom?
Ah, ñoom jullit ñi àndoon ak moom, jullit ñi àndoon ak moom. Ci diggante boobu la Sayyidatina Xadija gaañoo, Abu Talib. Dégg nga, ñu dem ba nga xam ne benn waay génn di saw ci guddi ci lëndëm gi, naka mu ne car rek yëg ne saw mi am na lu muy dal lu wow, mu làmb ko mu nekk der, mu fab der boobu raxas ko ba mu set, mu lax ko, xooj ko ba mu tooy, Mu lakk ko ci safara li ko lekk.
Ndax xiif rek.
Waaw, xiif rek boobu metti na.
Boobu ñu ngi ca gannaaw Màkk.
Waaw, ñu ngi ci benn xur bu nekk ci lu nekk daj nañ ko diggante boobu le. Xam ne kon gaa ñi sonn nañu coono boo xam ne. Waaye nag Mohamed dafa am ay qualité yu doy waar, yu jéggi day yoo xam ne àdduna mësula gis ku mel ne moom. Suñu borom daf ko préparé ci wet yépp ngir mu àttan yenn boobu la. Ndax yan bi mu ko yen moo gën a dis yan yu mu mas a ndax ku fi mas a ñëw sa mission yàggul noonu te du continuer ba faaw. Xam nga humanité ci boppam dafa évoluer. Téere yu njëkk yi dafa dajeeg bi humanité tolloo ci enfance. Yenn yi ñëw bi mu tolloo ci adolescence. Yenn yi ñëw ci âge mûr, mooy l'islam. Correspondre ak l'enseignement supérieur. Nga xam ne léegi bind nañu histoire yëpp, leer na nit ñi, am nañu xel, am nañu ay pexe. Muy nag diina joo xam ne dundu doomu aadama du ko dépassé mukk ba saa di taxaw. Prévoir nañ ci lépp li nga xam ne suuf si bu ko suñu borom bindee, prévoir na ci lépp ba addunay tukki. Waaw, kon bu fekkente ne noonu la.
Moom.